Ñu dooree ko ak Abdoulaye Ndiaye Assane. Mujj nañ koo daaj 6 weeri kaso yu muy tëdd, moom lañ ko daan toppee ko ay saaga ak daal ay joxe ay xabaar yu wérut. Moom Abdoulaye, démb la xabaar bi wàcc.
Waaw, am na solo sax bu Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi koy massaw bu baax a baax te di ko ñaanal Yàlla defal ko fa jàmm, di ko wax ni ko noonu la ñu ngi doon ànd ak Farba Ngom, nekk ci ab xeexam di xeex ba bañ téyee Farba, ñu téye ko. Lim doon xeex nag, jàpp na ni moom lu mu waroon a xeex la, doon na ko xeex, mais nag ba mu demee ba sa yoon, yoon xamal na ko ne ko nii nga xeexee du noonu, ndax lii nga ci boole bokkut ci xeex bi. Daal di koy daan, na dem tëdd ko te na mu ko war a tëddee. Bu ñëwee mu continuer waat politique am te xoolaat communication bi.
Tëdd ko ci dignité. Tëdd ko ci dignité.
Waaw, da koy tëdd ci dignité. Ndax waxoon na ni Farba duñ ko jàpp bàyyi ma. Xaw ma nag fu mu ko tegoon, mais waxoon na loolu yi. Ñi ne wax naan, ñi doon wax nag naan dafa jébbale boppam dem neen bu ngeen jëlee Farba da ngeen may jëlaale. Gars yi wax nañu ni dañ koo convoqué woon, boobu nekku fi woon. Keroog bañ ko gisee ci manifestation bi nag, si lañ ko wax ni ko yow woolu woon nañ la, ñëwoo. Après si lañ ko jël yóbbu ko, daal di koy diglu. Buñ demee tegal nañ ko ay quelques vidéos si li gars yi wax, ni ko vidéo yi yaa ko wax te lii nga wax yan preuve nga si am ak lan ak lan nu yoon di doxee. Si lañ ko daan 6 mois. Sant Yàlla la, ndax am na si ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla léeg-léeg dinañ tëdd 6 mois ñu àtte, ñu doog leen a àtte. Am na ñoo xamante ni bu leen àttee dina dóor at ak jëm gëm kaw, mais comme que matut at, na ko tëdd si dignité rek.
Lii jàpp nga ne mën naa freiner leen ci penc mi, parce que boo seetloo ñi doon saaga kenn la ci moom. Gars yi naan lu ñuy xaar, lu ñuy xaar, ndax jàpp nga ni peine bii dina xaw a reculer la ñenn ñi?
Non, man nag gis nga sama bi ni ma gisee moom, man yàgg ma na reculer, ndax man Ablaye yaay li mu wax nii, maa ngi gis ñu koy wax lu ko gën a garaaw.
Ablaye?
Waaw.
Ñu gën a garaaw Ablaye?
Ñu gën a garaaw ñuy wax Ablaye.
Ñi ngi Sénégal.
Ñu ngi Sénégal gii. Te ñooña xaj na ñoom ni ñuy jubbantikoo, loolu du jubbantiku. Waaw, ñoom jàpp nañ ne ni ñuy communiquer léegi ñi ngi jubbantiku, mais loolu du jubbantiku. Loolu du jubbantiku. Tey jii bu ma toogoon ni man damay laaj ba xam soxi bu Sanjoogu dugg nga biroom, sàcc nga fa 1 million, dëgg la wala du dëgg? Loolu laa lay laaj te jotewu leen dara. Loolu ay tuuma la.
Non, laaj la.
Non, du laaj, loolu tuuma la. Xam nga tey jii boo dekkoon boo tëddoon sa kër yaag sa njaboot.
Waaw, bu dee dugg ma fa kay man la Bu dee dugg ma fa man la xaw ma bureau saa.
Boo tëddoon sa kër yaag sa njaboot di seetaan télé, am benn chroniqueur bu toog daan ne son yi boog Alaaji Sanjoogu maam ñun ñett ñu ne ña nga fa kii ba, mais maa ngi leen di laaj, bàyyi leen xel son yi, bàyyi leen ko xel son yi bu nag maa ngi lay laaj nag ma indil ay preuve si lii bureau saa duggoo fa sàcc fa 1 million wala sàcc fa 1 million, xam naa lépp nag, maa ngi lay diglu, yow nooy def?
Nu may def? Ni ko dugguma bureau saa.
Voilà, nekk nga fay weranteeg moom nag. Après wax nga gars yi naan ah sa son bi mi waxam ji yéen maanaa rek affaire foofu lañ.
Maanaam laaj bu boole ànd ak tuuma la.
Am na laaj boo xamante ni tooñ la.
Tuuma la, ok.
Bu la ko nit defee da ngay dem nga pelente ko.
Jël ah laaj.
Waaw, maam ñii dañoo xamul communication ba pare di xam-xam lu communication.
Waaw, loolu de baaxut.
Waaw, man boo ma dee wax dara da nga naan Assane Mesere yow nangam, man la nangam mu leer, mais boo tuddee sama tur pare dugal ma ci mbeddum sàcc pour man pour bëgg maa kii, du ma ko nangu.
Ok.
Kon nañu xoolaat li ñuy wax bu baax. Lu si waay di wax.
Technique de communication.
Waaw, loolu du technique. Technique de communication mooy da ngay am preuve yu leer nañ nga taxaw wax ni preuve yu leer nañ ñu ngi nii nga wax ko. Kenn du la si indil benn problème. Kenn du la si jaay doole. Ak lu mu metti metti kenn du la si jaay doole. Waaye nag bu fekkee yaa ngi nit def na dara, la nit ka def moom xalaat si wax si lu la si neex ne lii moo si sama xalaat, mais nit ku deful dara nga ñëw jël ko teg ko si penc mi xas ko ba mu ràpp, loolu jaadu si kenn. Muy man muy sama morom. Kon nañ jubbantikuwaat, xoolaat li ñuy wax, xoolaat ñi ñuy dendaleeg ay fen, xoolaat ñi ñuy dendaleeg ak càcc, xoolaat ñi ñuy dendaleeg nangam, ñi ñuy dendaleeg nangam. Lu ñuy wax daal ñu xam ne ñun lii ñuy def nii liggéey bu noobul la. Ñu bañ see dugal lu ci bokkul. Te ñu si dugal lu si bokkul dafa bari. Nañ ba loolu baaxul.
Nañ ba loolu. Am na solo Alassane Mesere Alaaji. Ablaye de ñu bari man de bokk naa ci ki doon laaj ni Ablaye de wax dëgg Yàlla am na humilité lool, ndax toog na ci plateau ba tàyyi tudd Ousmane Sonko, tudd baat bu doy waar ak nguuru Sénégal. Mujj nañ koo jàpp-jàppam mujj bi nag ma ngay war a tëdd 6 weeri kaso.
Waaw, Assane wax na sànq ne tëdd ci dignité day fekk
ñu jàppale ci dignité.
Ñu jàppale ci dignité.
Mais buñ la jàpput ci dignité, mënoo tëdd ci dignité.
Non, day wax ni bu demee du Onk, day wax ni bu dee du onk rek.
Demal tëddi rek. Waaw, mais demal tëddi rek, mais dignité moom amu fa.
Waaw, kon bu ne la faraj faraj ne la demal tëri.
Parce que prisonniers yëpp yemuñu. Am na ñoo xamante ni bii ñi ngi tëdd, la ñuy tëdd ci ngor, parce que la leen fa dugal amul benn yoon boo xamante ni bii jalgati nañ leen wala ñu yàq ak yelleefu kenn, mais tooñ lañ leen fa dugalee. Ñooñu mën nga leen a wax ne ñii de ñu ngi tëdd seen pen ci dignité, ngor. Comprendre? Parce que ay nit lañ yoo xamante ni bii loo leen mën a taqal ci seen bopp, ñoom set nañ.
Set nañ.
Ñoom takkuñu, tooñuñu kenn. Donc boo ko tëjee it, da nga koy tëj, mais ci ngor nga koy tëj. Ku ci mel ni imaam Ndaw biñ ko fi tëjee, imaam Alioune Badara Ndaw.
Waaw.
Laay wax imaam Alioune Badara Ndaw.
Waaw.
Pour leeral.
Waaw, xam naa li nga wax.
Biñ ko tëjee.
Waaw.
Ña fa ko gars yi manipulé woon yépp, sénégalais yépp yëg nañ ñi kii ñu tëj dañ koo tooñ. Dem nañ ba ñëpp yëg ko.
Yëg ko.
Malgré tapage bi ñu defoon, communication bi ñu ci defoon yépp, dem nañ ba sunu borom setal ko te génnagul.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mu tëdd pen bi ci dignité ak ngor.
Ah, loolu mooy dignité.
Waaw, loolu mooy dignité. Waaye wër saaga nit ñi, ñu tëj la, Assane naan demal tëdd ci dignité.
Alaaj daa bëgg wax ne du onk rek.
Yàq sensu dignité quand même.
Ah, loolu yàq dignité la.
Day yàq sens bi, Assane, day yàq sensu dignité.
Oh là là.
Day yàq sens ñi nga xam ni ñu ngi koy tëdd ci ngor.
Waaw, imaam Ndaw de li mu defoon dignité la.
Mais
Imaam moom dignité la tëddee moom.
Tooñ ay nit.
Waay waay.
Wax leen lu kii, ñu jàpp la, wax ay xibaar yoo xamante ni wér, ñu ne jàpp nañ la ci joxe nga xibaar yu wér ak ay insulte, saaga nit ñi.
Saaga.
Assane naan demal tëdd ko ci dignité. Assane, bu ñu fontoog dignité nag.
Déet, mais dignité mën naa am fi nga ko dugal ak fi nga ko dugal bokk.
Non.
Ndax moom daa wax ni xam nga am na ñuy dem tëdd di ñaan di jooy naan nañ ma dimbali, may ma grâce.
Ak bët bi seen ñu amee journal.
Kooku sax, waaw, kooku sax moo tane.
Jooy.
Waaw, ki saaga bañ dugal ko mu jooy bañ génne ko moo tane, moo tane.
Alaaj, loolu kay du dignité.
Waaw, parce que saaga du dignité.
Alaaj, loolu du dignité de.
Xam nga bi nga amee bi nga amee Nit ki bu amee dignité du saaga moroomu nitam quand même, du saaga moroomu kii, du tooñ.
Saaga ba dugal la ngay jooy pour génn.
Loolu mooy dignité quand même. Comprendre nga? Loolu mooy dignité.
Waaw, waaye ne du ma lekk ceebu keccax, dañu sama dignité mayu ma ko, sama personnalité mayu ma ko.
Sama gor.
Sama gor.
Ki dina la.
Sénégal leex na.
Donc pareen saay loolu la. En tout cas lenn la ci pénc mi. Du caagi ni moom ngay waxal, mais les autres yi nga xamante ni bi ñi ngi ci toile yi di def naka sudut noonu. Signal la ci ñoom ngir ñu nekk nit, wala seeni mbokk wax ak ñoom ñu dem nit.
Seen
Kenn forcé wu leen ne leen ànd leen ak nguur gi far force. Mën nañu opposé, mais nañu opposé ci loo xamante ni bi wax ni ñu war a waxee. Nit ñi mën nga wax ak nit ñi lu ne. Donc ñooñu mooy ñi nga xamante ni bi yenn yi kee def na njuumte ba dugg na fa muy dugg, mais yéen ñi nga xamante ni bi yéen a fi des di def naka sudut noonu, alerte la ci yéen. Donc il faut que ngeen delloo si seen xel, parce que bu ngeen delloo si wut seen xel it, seeni mbokk rek ngeen di sonal. Waaw, parce que bari seeni mbokk rek la ñuy sonal.
Pourtant am na ci am na ci activiste Am na ci activiste boo xam ne keroog bi ñu arrêté Assane Diouf ak léegi xaw naa wàññi de, rythme bi wàññeeku na de.
Ah.
Moom la moo tax may junj Assane ni ko est-ce que lii du am lu mu freiné. Parce que gars yi dañoo demoon ba foog ni ñii dañ leen a ragal.
Non, toll nii tey mi ngi lool kii tey 6 mois lañ wax.
Est-ce que demul woon ba foog ne état bi Waaw.
Waaw, nañ bañ a def attention rek, nañ topp yëf yi rek. En tout cas ku ci doon nit de.
Non, jaabante gi rek alaaji moo leen xabtal de.
wala say mbokk, say mbokk am ci yow kàddu, daañu wax ak yow.
Jaabante gi moo leen xabtal.
Waaw.
Imagine diw convoqué nañ ko, dem na, dañ koy téye, mu xëy ñu ni ñibbi na.
Waaw.
Mu ñëw toog di ngand ngandalu. Looloo leen xabtal.
Waaw.
Damay dem, damay ñëw. Xam nga Macky moom da nga daan dem ñu daajal la.
Waaw.
Mais ñii bi ñu ñëwee ba léegi da ngay dem, da ngay ñëw lañ lay wax.
Nañ continuer. Ah, continuer rek, topp ci yoon wi, parce que am na loo xamante ni bi mënul wéy.
Alaaj, nañ ko ne wala nañ taxaw?
Ah, na dinañ doon nit. Ku ci nite wala say mbokk am ci yow dogal, di nga nite. Mën nga critiquer, mën nga wax ne ànduma ci lii, ànduma ci lii.
Mën nga bañ a ànd, kenn forcé wu la ne la àndal ak nguur gi far force.
Ok.
Yaa ngi dégg? Mais am na wax yoo xamante ni bi reewande la.
Waay.
Dafa am wax yoo xamante ni bi son bu du chronique du dara, ay nit ñu réew, ay mag yu réew toog ci penc mi di saaga. Reewande la.
Waay, dëgg la.
Man nag li may kii mooy pareen saay da ngay gis ñoo xam ne dañuy toog ci ay site internet ak yooyu di wax yenn wax yi, lu tax dagguñu ko. Loolu tamit ay dogal war na jóg ci côté boobu.
Maanaam bàyyi nit ñëw di saaga.
parce que tey jii nit warta ñëw fii ci solution toog fii di saaga nit ñi di wax lu ko neex. Am na ñoo xamante ni bi invité nañ leen fii mais ñemewuñu fee nekk di saaga parce que xam nañ ni buñ saagaa du jàll.
Waaw. Si.
Donc il faut que tamit ñu bàyyi yenn parce que saa yi da ngay gis Assane wax na ko fi benn jour, gars yi fi léegi naan non non loolu dafa garaaw te lépp après nga jàllale ko.
Waaw, fii de.
Yow xam nga ni waa ji li muy wax yëpp dara baaxu ci. Ba noppi nga jàllale ko. Bu doon sax waa ji dafa yor téléphone am di wax ay waxam, ñu ne ah diw de téléphone am la jël di wax, mais yow tey ñu ne fii bërëb sàngam la. Nit mën faa nekk wax wax ju ñaaw, yëf ya jàll.
Waaw, fii de Fii de liñ fi saaga censuré ci saaga kenn xam nu mu toll.
Cautionné nga ko. Waaw, fii boo fi waxee wax noonu ñu dindi ko.
Moo xam sax ci nguuru Macky Sall.
Waaw.
Fii ku fi masaan ñëw sax am noo jàll baat Macky Sall du jàll.
Ñu dindi ko.
Waaw.
Parce que am na yoo xamante ne am na ku fi mës a ñëw fii wax fi wax yu ñaaw. Xam naa ne ba mu demee wax yu ñaaw yooyu moo ko taxoon a paasoon ñëwoon.
Waaw.
Waaye ba mu demee seetaan émission ba gisul wax yu ñaaw yi. Waaye xam nga du woote ne sama wax yu ñaaw yooyu lu tax.
Non, kooku nag Kooku dootu ñëwaat.
Yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Waaw, waa jooju wax ju ñaaw jooju.
Loolu dong ko fi indi woon. Waaw, loolu dong.
Waaw, waaye ba mu waxee ay waxam it fii la yem.
Waaw.
Rombuñu romb taabal.
Xam naa day dem nag woo ñëpp di leen seetaan leen.
Day woo ñëpp na leen seetaan leen tey li ma fa wax.
Tey oh tey duma naa ko.
Waaye ba mu demee wax yu ñaaw yëpp naaw.
Waaw, dëgg la de.
Gisul wax yu ñaaw. Dina seetaan ma def gars yi dinañ ne ko lii doon nga ñuy woowee.
Ñu ngi nuyu topp borom siso bi. Waaw, topp moom siso bu ñaw la yor. Lu waaye di wax daal teg ko ci rek teggin. Après ñu wax am na ci yoo xam daal matu ko daal.